Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi nii fii tey ak les jeunes de l'APR. Ah, mën naa ko tudd noonu parce que léegi dama añ ba pare, naanuma ataaya sax, ñu woo ma téléphone ni ma dañoo bëgg a ñëw, dañoo am benn cri de cœur bu ñu bëgg a def parce que dafa am lu leen naqari ci Tivaouane, dégg ay wax. Bon, man nag comme man je suis le voix des sans voix, ma ñëw ci ñoom pour ñoom ñu wax ma lan moo ma naqari, muy sama gars yi Ahmed ak Mame Cheikh. Tey ma ñëw di waxtaan ak ñoom, xamaguma rek exactement ci lan la ñuy wax. Ñoom dañuy présenté wu, nuyoo, après wax ma exactement lan moo waral woote bi. Serigne Cheikh, maa ngi lay ziar, lan moo waraloon woote bi?
Waaw El Hadj, ñu ngi delloo ziar, di la jaajëfal ci déplacement bi, ndax ñun Tivaouane yow yaay suñu télé Ndokh TV quoi. Buñ jaaxlee yow la ñuy woo, yaay jàppale ci yenn yi. Waaw, li ñuy wax, dañoo seetaan démb benn interview ci waa Sonko, ñu ni ñoom waa Pastef, ñu ni ñoom xeex bi nekkatul ñoom ak police yi la, ñoom ak waa APR la. Ñun dañ leen wax ni ñun APR lañ bokk, te bu dee xeex bi ñoom dañoo bëgg ñoom ak waa APR la, nañ ko commencé ci ñun ak ñoom.
Billaahi wallaahi taalaahi, président Macky Sall, soo forcé dem di naan da ngay wax ak jël président Ousmane Sonko, Tivaouane dina bokk ci dëkk yi njëkk a résister.
Ak ñoom ñu dem ci gatsa gatsa bi fu mu yem neex. Ñun ñoo leen gën a nekk position pour bañ Macky Sall, mais defuñu loolu. Ñun tooñ nañ fi Macky Sall, ñu téye ñu trois.
Non mais lan moo waral ñun ñoo gën a jekk ci war a bañ Macky Sall? Nan nga gën a war a jekk ci tooñ Macky Sall?
Non, ñun tooñ nañu fi Macky Sall, tooñ ñun ñoo tooñ. Biñ tooñee, garde à vue 7 jours lañ ñu defal, li gën a métti lañ ñu defal. Samedi la ñu jàpp, vendredi lañ ñu defee, vendredi beneen ñu def 7 jours police. Mais kon boog bu doon Macky def fu dara, ñun ñoo koy bañ. Mais Macky mi ngi liggéey, ñoom luñ bëgg seen waa ji moo defam deful Sonko, nañ bàyyi mu wuy ji.
Mais seen waa ji lan la def?
Non, seen waa ji mu nee nañ dafa moom moo.
Mais gars yi li ñuy wax nee nañ Sonko affaire bi complot la.
Non, complot amu ci. Sonko moo dóor xale bi, bu ko dóorul woon kenn du ko. Sonko li lay wax, lu mu wax tey bu subaa moom mooy weddi boppam. Magum jëmm muskalaf bu toll ni moom, lu mu wax tey bu subaa mu waxaat leneen. Na xoolaat boppam bu baax. Am na yoo xamante ni nag kenn mun ci yegg, mais fii daal Tivaouane duñ nangu benn Pastef wala benn kenn di ko lëmbee. Fu fi génn pour xeex ñu nag yow la, ñu ngi sa kaw. Loo ci bañul bañ ñu ko ci. Man Cheikh Sarr maa wax loolu.
Jërëjëf, kooku mooy Cheikh Sarr, dégg ngeen ko li mu wax. Kii nag mooy Ahmed. Ahmed, ça va, yow ban position ngay taxaw?
Waaw, salaamaaleykum El Hadj Mbengue, Ndokh TV, maa ngi lay ziar, di ziar téléspectateur Ndokh TV yëpp. Waaw, di wax ni man la Ahmed Touré quoi, membre APR seul quoi, buy dem man ak Cheikh Sarr ñoo ànd dem. Man li may wax ni dama koy génne quoi, gis nga ñun duñu ay dof. Gis nga bët dina xool loo xamante ni neexu ko, waaye tànk du dem mukk foo xamante nii bëgg faa dem. Ousmane Sonko moo dem Sweet Beauté.
De waxi viol la ñu wax.
Waaw, mais tey jii maanaam ku laalu doo violé. Viol boo dégg laal da caa am. Maanaam si gàttal ñun Tivaouane lañ dëkk di défendre couleur Tivaouane.
Waaw, mais léegi lan nga mën a wax ci audio yi Adji Sarr génne wax nangam sax, dégg nga audio yi?
Non, man audio yi Adji Sarr génne, man loolu dama koy bàyyi ci loxoy justice, ndax man du ma juge, man membre APR laa. Dafa am loo xam ne dama ko bëgg a wax. Ñun Tivaouane fii lañ dëkk, te dégg nañ démb nag, dégg nañ ay déclaration waa Pastef, waa ji dëkk Mbuubeen mu taxoon naan nekkatul ñoom ak waa police, ñoom ak waa APR la. Man désormais man instant nii man ku ma si dajanteel na préparé, man damay xeex ak moom. Man xaaruma ñuy jàpp Sonko wala ñu bañ koo jàpp. Man ku ma ci dajeel, barki Serigne Bamba, boo taxawee ñu xeex man ak yow. Te Tivaouane comme niñ koy défendre, bu sabar amee ñu ne di fa am ak yooyu am noonu lañ pare. Tivaouane dara du fi tàkk, barki Serigne Bamba, benn booy du yëngal dara, ndax fii ñun ñëpp xamante nañ suñu biir. Boo yëpp ay bokkat lañ, barki Serigne Saliou Mbacké, boo ñu yóbbu woon usine Tamege pour ñu xeex, ñoom ñooy reculer.
Mais man li ma jaaxal mooy la plupart ci Sénégal jeunesse bi ñëpp Sonko lañ far. Pourquoi yéen ngeen maanaam détermination bi jeunesse su Sonko bi am ci wax waxi xeex, yéen laa ma gisagul ci jeunes yu taxaw ni dañuy attaqué gars yi quoi.
Maanaam ñun dañoo xeexul. Sëñ Tuubaa daraan signé wasalaamun alaa mani tabaxal hudaa, ku bëgg jàmm da ngay jaar ci yoon ba fa jëm. Ñun nekkuñu ci dimension boobu xeexu xula. Macky Sall dañ koo gis mi ngi liggéey, mi ngi jàmbaar, mais lan la Macky Sall mi ngi liggéey, barki Serigne Bamba. Tey jii Tivaouane ku fi ñëwoon démb ñëw fi tey nga xam ne changement bu baax a baax a baax am na fi. Ñun dëgg la ñuy wax, ñun Macky Sall fayuñu, barki Serigne Bamba Mbacké. Nii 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 boo fi taxawee xam ne changement dëgg am na. Ñun nag dañoo pare, ñun APR lañ bokk. Suñu bakkan bi ñoom xam nga dañoo pare naan pare nañ pour teel ko, ñemewuñu. Ñun dañoo xeex a xeex ba signé ay mandat dépôt. Barki Maam Serap Fall, ñoo leen gën a ñeme ñoom bi fuuf. Te fii kenn du fi yëngal, kenn kenn du fi yëngal. Ku fi yëngal ñu wan na la. Lu leer laa lay tegal nii.
Cheikh.
Waaw, liñ ciy dolli rek mooy Macky Sall mi ngi liggéey.
Tivaouane bu démb ak bu tey, ku ko xool xam ne du benn. Gisoo tali yi mu fi def Tivaouane, kañ la gëj a leeree ni guddi gi day mel ni wax yow pale. Ñu jàpp Macky Sall naan ay lii ak lii ak lii ak lii, ku fi yëngal.
Xamante nañ bu baax.
Maa leen ko wax, ñoom ñuy woote coow yëpp ñemewuñ coow.
Waaw, mais est-ce que li ngeen def droit la? Maanaam yéen da ngeen a gëm Macky Sall? Non, di ko défendre, ñoom am nañ droit gëm Ousmane Sonko, mais défendre ko.
Woote histoire.
Waaw, mais bu fekkee xeex bi dafa tàkk nag, bu fekkee xeex bi dafa tàkk, raag lay doon de lu leer.
Nan rayante ak ñoom, rayante googu nañ ko rayante, guerre civile.
Mais est-ce que mënuñu waxtaan en tant que jeune te xeex bañ a am?
Déggoo li ma la instant yi, tegg nañ yoon teg ko fële, ñu doon ñoom la.
Nan ñoom la. Guerre la.
Nañ ci dem.
Nan guerre, barki Serigne Bamba, nan guerre rayante.
Ñoom ñoom la, nañ ci dem.
Ñun pare nañ.
Ku fi yëngal.
Leen wax te bàyyi saaga yi quoi.
ñëpp xam nañ.
Non, dañuy wax parce que ñoom noonu la ñuy wax chaque jour, ñu tiim kilifa diine di wax lu leen neex, réew na goo xam ne teguñu ko fenn ak arrogant goo xamante ne teguñu ko fenn. Pour la fii El Hadj, ñun ñoo leen gën a xam yoon bi ñuy réewee fuuf.
Te ñoom ñuy woote coow. Ñoom ñuy woote coow amuñu fit de. Ñuy woote coow fii Tivaouane, ban coow nga leen mës a gis ñu sooke ko coow ko?
Duñ coow.
Tivaouane ñun ñooy coowkat yi, ñun ñii ñun ñooy coowkat yi. Ku fi yëngal, li ma lay wax daal, wax bi gën a neex, ku fi yëngal.
Pare nan man léegi léegi 893 85 91 mooy sama numéro. Ku pare léegi léegi léegi, barki maam Serap Fall, foo ma fekk, foo ma woo ma fekk la fa.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi. Lii ma gis fa mu jëm baaxul. Barke alxuraanul karim, maa ngi woo képp koo xamante ni nit ku baax nga, nit ku mën a wax lu baax ngir jàmm delsi ci réew mi. Jeunesse bi ni ñuy xiironte, waa Yewwi Askan Wi ak waa APR, waa Benno Bokk Yaakaar, rayante bii ñuy fas yéenee woote jëm ci kanam, yàlla nañ ci Yàlla musal. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.